Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Aminata Touré mooy wax ba firi baaraam yi, moom la ñuy seen ci page 3 bu L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Premier ministre du Sénégal ba woon, njiital Conseil économique, social, environnemental ba woon, envoyé spécial président de la République ba woon di Mimi Touré, journal bi nee nañu ginnaaw ay retrouvailles ak président Macky Sall, dellu si waat na ci scène médiatique bi bay wax li mu xalaat ci li ñu ko boolewul ci candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection yi. Wax na ci tànneefu Abdoulaye Diouf Sarr ni candidat majorité bi ca mairie bu Ndakaaru. Wax na ci digganteem ak président Macky Sall. Wax na ci convoqué gi ñu convoqué Barthélémy Dias suba ca tribunal. Nee na Barthélémy Dias li ko war moo di mu dem wuy ji yoon, ndax la ko fa yóbbu layoo la boobu 7 fan ci weeru sulet ca la ñu ko jàppoon, dàqoon ko ba 10 fan ci weeru novembre. Mu ne ba ñu koy dàq ba koy wutalaat beneen date, booba xamuguñu woon kan mooy doon candidat fan. Aminata Touré ne opposition bi bu dee xamuñu fu ñu taxaw, xamuñu fu ñu jëm, dafa mel ne moo leen tax a bëgg a jafandu ci convocation bu Barthélémy Dias mi, ndax dañoo mel ni ñu tiit jamono ji. Waaye nag ak lu ci mën di xew, nañu xam ne askan wi jàmm ak dal lañu soxla ci réew mi. Keneen ku leen di woo ci leneen, yaa ngi sonal sa bopp, waaye duñ la ca fekk. Mimi Touré ne li may digal jeunesse bi moo di ñu am seen fulay bopp, bañ a nangu politiciens yi di leen këll-këlle, di leen fowee ak di leen woo ci ay manifester yoo xam ne ñoom ñoo koy woote. Ñoo ngi jël seeni doom bàyyi leen ci seen kër, ñu nekk seen jàmm, ñu jël doomi jàmbur yi di leen badd ci manifester ak i fitna ba ñu ciy loru. Lay fo nañu Barthélémy Dias mi ñu woolu ca tribunal suba ci àllarba ji, nee na dana dem wuy ji, waaye teg na ca ñaar. Benn bi moo di nee na ci lay mujjee wuy ji yoon ci mbiri Ndiaga Diouf. Ñaareel bay nee na jeunesse bi yëpp nañu génn toogaanu tribunal, taxaw résister, ñàkkante ko. Barthélémy Dias ne ci résistance gi mu woote suba, ay doomam la ciy jiital. Buy dem suba ca tribunal di wuy ji yoon, moom Barthélémy Dias, waa Njaaseen gi yëpp lay yóbbu. Mu ne bu weesoo suba 10 fan ci weeru novembre, ku ko woote du wuy ji ndax dafay campagne yi. Barthélémy Dias ne gars yi dañoo def ab sondage bu leen xamal ne maa leen man ci Ndakaaru, loolee moo leen tiital. Baax te teg ci ne procureur général bi wax ne xamoon na bu yàgg ne 10 fan ci weeru novembre am na ab audience, wax na lu amul. Li am ba des, enquête nañu, moo di kii di Barthélémy Dias mi ngi xambu taal bi. Le mandat ne ko moom kay bu doon ko yore ak fetalam la ñu ne soqeeti na yeneen bal. Ci L'Observateur, maire bu Mermoz Sacré-Cœur bi di Barthélémy Dias di fa wax ne Baye Ndiaga Diouf bu dee daa bokk ci complot bi, affaire am la. Doomam Ndiaga Diouf ab vulgaire nervi la woon te mënuñoo wax a wax ba ma yëkkati ñaari dërëm di leen ko jox. L'Observateur dolli ñu ci ne moom Barthélémy Dias li mu war a lijjanti suba dafa mel ni diggam ak justice ci gën a tuuti. Waa Convergence des jeunesses républicaines di waa COJER, ci kàddug seen coordonnateur national Moussa Sow, nee nañu suba ci àllarba ji mobilisation générale la ñuy def. Barthélémy Dias ak compagnie bu ñu fi bëggee indi ay sabotage, ñoom ndawi COJER ñooy taxaw diggaale ko ak ñoom, ndax muy Barthélémy Dias di mag ñu ñàkk fayda yi ko wër, li ñuy def jëfi fumiste la, mënu fee def lu ne weng ba noppi bëgg a soppilu ko ab victime di jéem a dox ci xelu askan wi. Yewwi Askan Wi ak waa Benno Bokk Yaakaar fantasiré gi ñu nekk, Le Quotidien li mu ci gis moo di fitna juy xeeñ ci élection locale yi déwén yi. Barthélémy Dias nee na dana wuy ji yoon suba, waaye lu ñuy def nañ ko fa def ndax da wuy ji waat. Woo na jeunesse bi, woo askan wi ngir ñu résister, te dégg nañu Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, muy jàppale Barthélémy Dias ci résistance gi mu woote. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoom it geetaru ba dëgër, taxaw di leen xaar, boole kooku di leen xamal ne nañu def ci seen bopp ñoom opposition bi li fi woon ci weeru mars duñu nangu mu amati fi. La amoon démb ca Kédougou mi ngi ci xët mu njëkk Le Quotidien, mu di Mamadou Guirassy ak i ñooñam ñi ñu dóor ay grenade lacrymogène ba ñu ne waale. Lise ko nañu leen di coow li moo di ca Kédougou démb, mandataire bu Yewwi Askan Wi la ñu woolu woon ca préfecture ba ngir doon ko jox këyit wuy wane ne dañoo rejeté seen liste bi. Ba muy dem, militant yi defum diiraan topp ko, bëggoon a ànd ak moom, takk deree dogale leen ca buntu préfecture ba, ca la jàppante ba door, xeer ya naaw, grenade lacrymogène tàkk, ñu bëri jële cay gaañu-gaañu. Sud Quotidien nañu bëjoo ba tàmbali na ci diggante waa Yewwi Askan Wi ak waa Benno Bokk Yaakaar. Seen liste yi ñu rejeté ak convocation bu Barthélémy Dias bi moo waral coow li. Waa opposition bi ñoom it ñoo ngi seet nu ñu xajamale liste Benno Bokk Yaakaar yi bay sàkku ci seen gaañi ñu dem ci préfecture ak sous préfecture yi ngir xoolal seen bopp ndax liste Benno Bokk Yaakaar yi tegu nañu ci yoon am déet. Avocat yu majorité bi, journal bi nee nañu janoo nañu démb ak taskatu xabaar yi ba xam le ne waa Yewwi Askan Wi dañuy dof doflu ci kaw nit ñi rek, waaye ñoom la ñu fiy fekk. Ñu fekkaat wax ji ci xët mu njëkku la Sénégal mi ñuy xamal ne waa coalition Yewwi Askan Wi takku nañu ba dëgër taxaw, seen liste yi ñuy rejeté la ñu bëgg mu dakk, ci taxaw xeex ko ci la ñu toll, lu ñu ci góobee gar ko. Turbine dëggal xibaar bi, bind ne opposition bi pare nañu ngirub defante. Borom Turbine di Bougane Gueye Dany, njiital mouvement Gëm sa bopp, moom la journal Source A xëy ci xëtamu njëkk ba bindal ko moom it Bougane ndeysaan 60 candidat ak ñett yi mu présenté yépp, yéenekaay bi nee nañu dañ leen a recalé. Ñu décalé ci politique bi te wax ci mburu mi nar a ñàkk ci réew mi. Yëral xët mu njëkk Vox Populi, 3 jours sans pain di 3 fan yi ñuy toog mburu du am ci réew mi, muy tey di suba di ginnaaw suba. Lakkkati mburu yi ci réew mi ñooy gerew. Journal bi nañu te nag waa Fédération nationale des boulangers du Sénégal ak waa Rassemblement des boulangers du Sénégal nee nañu gerew 3 fan bi ab téeñ la rek, yan bi dikkagul.